Yonent baa ngi, yonent bi ma nga ne sangu bindeef yëpp, Sëriñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu ma doy nag lu loolu. Am naa ñi nga xam ne suñu borom da leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Bu nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci joor.
Question xabaar boobu.
Bon, man de par rapport ak wasila tey imam bi ma jiite juma quoi, tey dañoo jiite juma, après mu jaar sama place fekk ñuy wax ci affaire de wasila ak sama gars yi foofu. Ma ni que wasila, man li ma ci dégg nit ñi wax ci lu bari ay moyens yooyu jëfandikoo, mais pas nit. Moom mu ni ma wasila mën na nekk nit parce que am na benn hadis bu ñëw di joxoñ sahaaba yi, di joxoñ ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàlleen jàppaleen ko comme seen wasila ak yooyu noonu. Ma ne naa la laaj question bi, après ma enregistré ko, envoyé ko. Moom moo may jiite juma nag.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul wax nañ ko jàppee wasila. Loolu wërul. Yàlla dafa ne moom Yàlla nañ ko jàppee wasila. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasila. Na ngeen ragal Yàlla te ngeen jokk ci Yàlla moom, wabtagu ilayhi moom Yàlla. Nooy jokkee ci Yàlla mooy def lu baax ak bàyyi lu bon, loolay wasila. Kan dañu la wasila mooy da ngay wut sëriñ boo xam ne moo lay yóbbu, loolu yëpp dara wóoru ci, mooy nekk sa ba dox sa diggante ak Yàlla. Loolu wóorul, loolu amul. Sëriñ boo xam ne rek uniquement da ngay ñëw rek jox ko sa bopp ne moom mooy sa wasila, mooy dox sa diggante ak Yàlla, loolu lu ñu créé la. Sëriñ bu islaam xam mooy sëriñ boo xam da ngay yor sa alxuraan nga dem mu jàngal la, nga tijji sa alxuraan mu ne la xoolal nga xool, mu ne la jàngal wala asri nga ne wala asri, innal insaana nga ne innal insaana, nga dem tari nga mokkal ñëwaat ci moom tari. Sëriñ boo xam ne da ngay ubbi téere xadis mu ne la waaw qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga ne qaala rasulullah, innamal a'mal binniyat, nga ne innamal a'mal binniyat, mu ne demal nga këru soo paree nga ñëw tari. Sëriñ boobu la islaam xam, mais pas sëriñ boo xam ne da ngay ñëw rek uniquement ne kii laa jokk moo dox sama diggante ak Yàlla. Te sa diggante ak Yàlla leer, sa diggante Yàlla amul kiiraay, dafa leer di buy alxuraan, alxuraan dafa leer di. Comme sëriñ bu la mën a jàngal alxuraan tafsiral la ko de lii la Yàlla wax, demal nga mokkal, mokkalal saar sàngam ak sàngam, Yàlla lii la ci wax, jëlal sa téere ubbil xoolal tegal sa baaraam, boo koy sëriñ. Sëriñ boobu la islaam xam. Mais sëriñ bu sénégalais xam tey da ngay xool kenn nga ne kii laa jox sama bopp, kii laa wéeru, kii laa jokk, nga dem mu lay nar rek naa la maa yor caabi aljanaak arash laa faraadeeg sama maam nangam yawmal qiyaam bu sama maam bu taxawee ne ñee taxaw xaw ma yonente bi taxaw ne Yàlla taxaw ne ma romb Yàlla yonente bi dem sama maam. Kooku sëriñ la, kooku dalay sànk, kooku dala bëgg wax ne Yàlla du dara, kooku dalay tuutil, dalay sànk, kooku dalay tere jaamu Yàlla. Dem bay daganal ay Baay Faal ñàkk julli ñàkk woor. Kooku ban diine la? Ban diine moo digle ne am na ay nit ci doomu aadama yoo xam ne am nañ droit bañ a julli ak bañ a woor? Ak islam importance bu mu jox julli, yawmal xiyaam kenn du romb lu dul dañ la laaj ci julli. Awalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa, lu ñuy njëkk a laaj ca keroog yawmal qiyaam mooy julli. Sëriñ bu lay teggal julli ne la yow da ngaa am jagle bañ a julli bañ a woor, nga ne kooku sëriñ la, ci Yàlla la lay yóbbu. Kooku ban Yàlla la lay yóbbu? Du Yàlla boroom asamaan ak suuf de, kooku kay ci iblis la lay yóbbu. Bul julli bul woor, yow da nga am jagle bañ a julli bañ a woor, da nga am jagle bañ a dem, bu la neexee bul dem màkk. Weeru koor bu ñëwee ñu lay nax naa la noo berndelal, boo bernderee rek wàcc na la. Sëriñ boobu moo lay yóbbu ci Yàlla. Ku lay tere julli, ku lay naan mun nga bañ a julli, kooku moo lay yóbbu ci Yàlla quoi. Lu ci gën a doy waar mooy ñoom dañoo accepté kéefaru Baay Faal yi. Man loolu moo metti quoi.
Maanaam ay Baay Faal yu dul julli duñu woor, nga xam ne ñii duñu julli duñu woor, nga yónni leen ci population bi ne leen dóor leen, ku fi manifester dóoral, ku sol kilot dóoral, kuy football dóoral, ku dégradé dóoral. Te ñoom ñuy ay yéefar. Maanaam ku bàyyi julli bàyyi woor jàpp ni wàcc na la, yow yéefar nga, doo jullit. Léegi yéefar boobu lañ ne yow demal nga appliquer charia ci kaw jullit ñi, demal nga dóor jullit ñi quoi. Amaana ka sol kilot di football day julli, fu waxtu jotee day julli, kooku moo gën Baay Faal bii nga xam ne moom nga yebal ci moom, parce que Baay Faal bii du julli du woor, islam considéré wu ko. Ka sol kilot di julli, islam da koo considéré. Kay greffage di julli, donte greffage dafa xaram, mais islam considéré na ko. Ka lettu mèche di julli, donte mèche daa xaram, bàkkaar la, waaye islam considéré na ko parce que bu ngi julli. Ka dégradé di julli, islam considéré na ko parce que mu ngi julli. Mais Baay Faal bu dul julli du woor, islam da koo considéré wul, islam da koo tegul fenn, islam da koo ñàkkal fayda, islam da koo joxul yitte. Nga jël kooku ne ko léegi yow yéefar bi nga xam ne yow moom doo julli doo woor, yow ponk lislaam yi yow appliqué woo ko, yow dabal, yow dabal nga doxal, dabal nga doxal ci biir jullit ñi, dabal nga dóor leen, jox leen ay fetal ñuy nappaate quoi. Ñu nekk ci dëkk bi di amer nit ñi, duñu julli duñu woor duñu sangu, yor seeni fetal naa dañuy xëbal nit ñi quoi, jàpp doomu julli leen xoqatal quoi, ay yéefar. Kan moo leen yónni? Kan moo leen yónni? Soi-disant ay sëriñ quoi, soi-disant ñi nga xam ne nee na ñooy ñoom ñoo fi teewal diina ji. Ña teewal diina ji ñooy favoriser ña dul julli duñu woor. Lu may wax dafa mel ni yéen gravité bi wala doy waar bu mu doy waar wala dagg bu muy dagg xol, yéen dafa mel ni comprendre li ma bëgg a wax quoi. Maanaam ña tekkiwul dara ci diine lislaam, ña lislaam faat, ña lislaam rey, ña lislaam rendi xatiit, ña lislaam considéré wul, ñooñu lañ ne yéen dem leen ngeen appliquer diine ci doomu jullit ñi. Dem leen ngeen fekk jullit, dem leen ngeen fekk booy boo xam ne day julli mais dafa sol culotte, yéen yéefar yi dem leen ngeen corriger ko. Yéen yéefar yu bon yi dem leen ngeen corriger jigéen bee nga xam ne jullit la di julli waaye day meesu, yéen yéefar yi yéen da ko war a corriger quoi. Di napp nit ñi quoi, nekk ci dëkk bi di sama bordel quoi, ñu bàyyi leen noonu. Ñoo xam ne tey bu fekkoon Arabie Saoudite la ñuy dëkk, kenn waxtul seen wax, ñoo nga ca kaso ba wala rendi nañ leen yàgg na. Mauritanie gii rek bu ñu gën a jege, bu ñu fa nekkoon kenn waxatul seeni wax. Naam, comme wasila, Yàlla dafa ne moom na nga ko topp. Wasila mooy ci jaamu Yàlla, loolay wasila, maanaam def dig lay bàyyi tere yi. Noonu ngay jokkoo ci Yàlla, noonu ngay àggee ci Yàlla de. Du benn sëriñ bu toog di tappale di la dax di lekk sa xaalis. Comme saxaaba yi musuñu jokk ci yonente bi, musul am benn xadis. Ñoom lu ñuy wax jokk mooy yonente bi moo ñëw, Umar moo ñëw ci Abbas ne ko Abbas ñaanal ñu Yàlla, ñaanal ñu Yàlla. Ban wasila moo ci am loolu? Ban problème moo ci am? Ma ne Baylo ñaanal ma Yàlla, weelo problème loolu, ban bokkaale moo ci nekk loolu? Mais yéen da ngeen jël sëriñ bi def ko seen di waatee.
Mais oustaz, ñoom foofu ñoom xadiisu gumba bi dañ lay wax foofu xadiisu, waaw kay, foofu yaakaar naa soo ko leerlee dina am solo de, parce que ñoom dañoo jàpp ne gumba bi dafa ñëw moom yaa ni jàpp jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk wasila. Waaw, mu ngoog.
Gumba bi dafa ñëw ne Yàlla maa ngi nii di sàkku sab ñaanub yonente. Gumba bi lii la wax, maanaam ci ñaan la. Gumba bi ñëwul ci yonente bi ne ko dama la jébbal sama bopp, déedéet. Amul benn saxaaba bu ñëw ci yonente bi ne damaa jébbalu ci yow, amul. Doolu mu indil benn preuve. Jinne bi dafa ñëw ne Yàlla maa ngi jub ci sa ñaanub yonente, ci sa ñaanub yonente. Gis nga yonente bi Yàlla la ñaan, bi duwaay nabiyika, ci sa ñaanub yonente. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Yonente bi kan la ñaan? Est-ce que gumba dafa ne Yàlla yow? Mais ci yonente bi ñaan bu mu lay ñaan yow Yàlla, ci ñaan bi la yonente bi di ñaan.
Comme xam na ne yonente bi mënul dara, boo tax mu ne ci ñaan bi la yonente bi di ñaan. Léegi ngeen bëgg a jëlee foofu noonu loolu noonu benn dog-dog boobu ngeen bëgg wax noonu, loolu day firi ni nit ki dagan na mu jébbalu ci sëriñ, jox naa la sama bopp àdduna àllaaxira. Dagan na nga ne sëriñ bi moo yor caabi aljana, dagan na nga ne sëriñ bi mooy borom jaam yi, dagan na nga ne àllaaxira sëriñ bi moo may romb. Loolu ay tappale la. Ban saxaaba yi ci luñ doon dox, ci luñ doon woote, ñoom ñëpp mooy ci tawxiid, wéetal Yàlla, bañ a bokkaale Yàlla. Ñoom ñëpp loolu lañu xeex. Badar loolu tax mu taxaw. Keroog ba nga xamante ni keroog jóge nañ, am nañ doole, jóge Madina delluwaat Màkk, lu ñu njëkk a def mooy daaneel xërëm yëpp a fa nekk. Loolu mooy luy njëkk a xeex. Léegi ñun Sénégal suñuy xërëm mooy ay sëriñ. Sëriñ bee Yàlla, dégg ngeen ko, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Sëriñ bee ma gënal Yàlla, dégg ngeen ko, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Sëriñ bee ma gënal yonent bi, dégg ngeen ko, du benn, du ñaar, du ñett. Yowmal xiyaam lu ma fa sëriñ bi joxul bëgguma, dégg ngeen ko, du benn, du ñaar, du ñett, du ñett. Façon bokkaale yi, ban saxaaba boo ko mës a jëfe? Façon bokkaale yi nga koy bokkaale pare nag jël ko nag ne voilà, parce que yonente bi gumba bi moom moo ñëw ci moom. Ana gumba bi fu mu jëlee cëru Yàlla jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Dafa sàkku ci yonente bi ñaan, mu ñaan Yàlla nangu ñaanu yonente bi. Dafa ñaan Yàlla nangu ñaanu yonente bi. Kan la ñaan? Yàlla. Kan mooy ñaan? Yonente bi. Yonente dafa ñaan, mais moom kan la ñaan? Yàlla. Waxlu yonente bi maa ngi lay ñaan, mais dafa ne Yàlla na nangu ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te foofu cheikh bi, barakallahu fiik, pour wane li nga wax ne noonu la demee rek, mooy moom jin gumba bi su fekkoonte ne xam na ni am na sañ-sañu ñaan ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la moo tax muy déplacé wu dem ba ci moom?
Naam, jaru ko.
Muy dem ba ci moom pour ñaan ko moom mu ñaanal ko Yàlla, loolu amul sens, c'est contradictoire.
Loolu Albani sa ishaara na ko ci at-tawassul, naam.
Ok, très bien, mu ngo kon yooyu ay tappale la rek, ay tappale képp la.
Bu fekkee yonente bi la ñaan, jarul muy déplacé wu. Fu mu toog lay toog na yaa Muhammad. Yéen bokkaalkat yi, fi ngeen ñu toog ngeen di toog di ñaan naan sëriñ diw, maa la ñaan nga may ma nangam, sëriñ diw ci barkim nangam. Comme yenn lay yi bëgg a jëfandiku fenn waaye du jëfandikukaay, ay tappal kese la nag. Yàlla na Yàlla yërëm.
Bon, amoon naa benn question aussi par rapport ak.